Hey, salam, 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 c'est Morceau de la KTP Sport. C'est encore un plaisir d'être à nouveau sur cette chaîne de sport pour parler également du football, ce qu'on aime tant. Donc tey dañ leen a indil lu exceptionnel, Yoonu Ndaanaan. Tey mi ngi fii ci la région de Diourbel pour dalal un ndaanaan exceptionnel, un ndaanaan hors pair, un ndaanaan ba nga xam ne mënuñu wax ci footballu Diourbel te mënuñu koo tudd. Te aussi, je vous le dis gars, c'est un gardien vraiment talentueux. C'est un gardien bi nga xam ne presque def na tous les palmarès possibles ici à Diourbel et aussi d'ailleurs ailleurs même. Donc vous allez le découvrir tout à l'heure. Il s'appelle Abdourahmane Sarr di Euzal aka Rakhou. Donc moom lañ war a dalal fii ci la chaîne KTP Sport sur votre émission Yoonu Ndaanaan. Mbokk, si vous venez de découvrir cette chaîne, je vous invite à abonner et à activer la cloche de notification pour ne pas manquer les prochaines vidéos. Donc Abdourahmane Sarr di Euzal moo nekk nii, moom moo nekk tey sama invité sur la chaîne KTP Sport. Rakhou, na nga def?
Oui, maa ngi lay siyaar.
Donc Rakhou, tey ñu ngi la dalal ci émission Yoonu Ndaanaan sur la chaîne YouTube KTP Sport. Lan ngay nuyoo mbokk internet yi?
Mbokk internet yi, maa ngi leen wax naan asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum mbokk sport, asalaamaaleykum waa Diourbel. Waaw, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay kenn ku si nekk, naan asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di nuyu nag mbokk internet yëpp, KT Sport ak ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi suivre tamit ci direct Instagram bi. Waaw, maa ngi leen di siyaar bu wér a wér a wér.
Donc aussi ñu ngi ziar suñu jinne cameraman bi di Baye Adama Diop et aussi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi escorté ci direct Instagram bi. Donc Abdourahmane Sarr di Euzal, sama première question moom mooy bu ñu doon laaj en quelques mots kan mooy Rakhou, lan nga ci wax?
Rakhou benn boy la rek.
Benn boy la, benn Baye Fall la quoi.
Waaw, benn boy la, benn Baye Fall la, benn taalibe la, benn nit koo xamante ne ko oyof la, ku modeste. Waaw, ku sympa, koo xamante ne ni tëjul kenn kanamam, fasalul kenn kanamam, damay kafal ñëpp, di réewal ñëpp, oyof, di dund ci milieu sport boo xamante ne ni yaa ma gën a xam, yaa ma gën a xam Diourbel ak réalité football bi fi nekk yëpp.
Effectivement.
Waaw.
Donc Rakhou, bu ñu ko doon laaj, est-ce que c'est un natif de Diourbel wala daf fi ñëw? Il y a beaucoup de personnes yi laaj ne Rakhou fan la juddoo effectivement.
Waaw, Rakhou, ñu bari ñu ngi koy laaj loolu, mais Rakhou c'est un natif de Diourbel. Waaw.
Ban quartier?
J'ai né ici, fii laa juddoo, mais j'ai grandi à Kaolack.
Effectivement.
Waaw, Diourbel laa juddoo, mais maa ngi màggee Kaolack.
Donc ñoo ko dégg noonu, j'espère que yéen ñi doon laaj loolu, il est né ici à Diourbel. Donc Rakhou, sama première question moom mooy Rakhou fan la jàngee football?
Non, fi ma jàngee football, c'était en 1999, école football bi ñuy wax Salif Ba, nekk Kaolack. Maa ngi ci nuyu au passage sama coach Ali Bra, moom tamit xam naa mu ngi seetaan ni ci direct bi. Waaw, moom tamit moom jaarloo jàngal football daal, école football Salif Ba bi nekkoon Kaolack.
Comme gardien de but?
Comme non, comme joueur de champ, arrière droit.
Donc Rakhou arrière droit la njëkk a démarré.
Arrière droit laa njëkk a démarré.
Effectivement.
Mais par la suite bi may démarré arrière droit, dem 99, 98, 2000 ba 2002. 2002 bi ma ñëwee vacances fii nii Diourbel, sama kër papa fii nii, bi ma ñëwee vacances 2002, 2003 ma ñibbi. Après ma ñibbi si waat Diourbel. Bi ma ñibbisee Diourbel, ma nekk benn équipe bu ñuy wax fii Mbogui, ma fa doon football ba ci yàgg. Benn jour avant entraînement rek, match cadet, avant entraînement cadet, may ñëw taxaw ci camp yi di jàpp, di ko bëggee nag, parce que lépp moom la quoi, moom xam na ma xam, di coach Mam As.
Maam As.
Maam As Diop.
Moo nekk Baol FM, macha Allah. Moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, macha Allah.
Moom moo taxaw ci biti na ma: "Yow booy Sarr, kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Bàyyil football, nga dem góolu ji, parce que ni ngay jàppee prise nii sax, am na góor yoo xamante ne sax mënuñu koo jàppee."
Donc yaakaar naa foofu la amour gardien bi daal di démarré.
Waaw.
Rakhou,
question gardien bi 2004 la commencé démarrer.
Effectivement.
2004 laa commencé góolu, commencé di ko suivre, di ko suivre, di ko suivre ba 2006. Léegi 2006 bi ma demee ci benn centre bi ñuy wax BCS, muy Waaw, Bawol Centre.
Bawol Centre. Loolu yëpp Dinañ ci ñëw, parce que bëgg ñoo brûler état bi.
ak Gilbert.
Donc dañu bëgg a xam première année bi nga xam ne ki nga xam ne mooy Abdourahmane Sarr joué na ko en catégorie cadet, c'était en quelle année ak ban ASC la woon?
Loolu cadet, je me rappelle, est-ce que du benn année laa ko football?
Benn année.
Waaw, te benn année benn match la.
Muy ban ASC?
Wogin.
ASC Wogin.
Waaw.
Donc année bi nga xam ne Rakhou war na découvrir senior, catégorie senior, c'était en quelle année ak ban ASC aussi la Rakhou njëkk a joué senior ici à Diourbel?
Waaw, c'était en 2009.
2009.
Waaw, 2009 laa débuté senior. Boobu maa ngi doon joué fële ne Cosaan laa débuté senior.
Cosaan.
Waaw, ñëpp nag xam nañ, dañoo foog ne Kër Cheikh laa dëkk.
Effectivement.
Mais maa ngi dëkk Texaco. Pour mu leer quoi. Maa ngi dëkk Texaco, mais ñëpp Diourbel boo demoon ba laaj dañ naan la kii Kër Cheikh la dëkk, parce que ni mu yàgg Cosaan moo taxoon.
Effectivement. Donc année bi nga xam ne ASC Cosaan, ñu leen di ziar bu baax a baax aussi, nekk équipe bu mag fii ci la région de Diourbel, jox nañ la confiance nga war a ñëw daal di boot équipe bu toll ne Cosaan, nekk seen gardien de but. Lan nga doon yëg ci moment yooyu noonu?
Non, sama premier match nag, bon, li ma taxoon a gën a may confiance, ñeme woon naa entraînement, parce que maa ngi ciy nuyu de passage Gilbert Niang.
Gilbert coach.
Waaw, coach bu mat coach la.
Macha Allah.
Parce que tey jii nii su ma demee ba mbaame ci affaire gardien rek, lépp moom la quoi, parce que daf ñu doon tëj. Man loolu laa tàmm ba fii ma nekk nii, coach bu ma convoqué 5 heures sax, man boo seetloo 16 heures fa la may fekk wala 16 heures et demi, wane na ne kii bëgg na, am na amul. Bon, match bi ma gën a kii ci Cosaan mooy Cosaan, est-ce que am na match boo xamante ne nii sax man kii na moom, parce que man moom da arñi laa yor quoi. Man moom dama am arñi, dama am caaj. Maanaam su ma amee amoon na tey jii kii daf ma kii nii ala kulli ali dama koy gañ, dama koy gañ.
Donc dañu gis ne Rakhou foofu di ASC Cosaan, fi la ko ñëpp, équipe yëpp ak macha Allah ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko sopp, foofu la ko soppee. Lan moo la ci gën a marqué encore une fois sa parcours foofu noonu ci ASC Cosaan, ak yan trophée nga fa jot a gagné foofu?
Waaw, durant 6 ans yi ma fa football yëpp, presque 6 ans laa football. 5 ans yëpp man maa jël meilleur gardien sama zone. Finale zonale man maa jël cinq fois, teg ko cinq fois jël ko.
Lu jafe, est-ce que mas na am ici sur la région de Diourbel 5 années consécutives ya nga xam ne un gardien de but mi ngi jël meilleur gardien ci zone bi?
Non, am na fi de, gars yi dañuy laaxatu rek.
Ah, kon baax na, peut-être découvrir lu ko. Donc ñaata trophée nga gagné foofu noonu ci Cosaan?
Cosaan gagné naa fa presque six fois coupe zonale, six fois meilleur gardien. Waaw, ak Cosaan, waaw, ak Cosaan.
Donc ñu gis ne ki nga xam ne mooy Abdourahmane Sarr, wax nga ko léegi ci interview bi, fii nga xam ne moom mooy Texaco, ñu gën ko xam ci Wogin, fi la dëkk. Lan mooy problème Rakhou ak ASC Wogin aussi? Il y a beaucoup de personnes yu posé question boobu.
Aucun problème.
Lan mooy problème bi mënu fa jouer?
Aucun problème. Aw maa ñoom benn xaar ma Yàlla.
Donc est-ce que.
Man maay Wogin, Wogin ay Abdourahmane.
Effectivement.
Parce que tey jii nii, d'accord, ñoom demoon nañ ba benn instant boo xamante ne nii dañ ma soxla woon ci équipe bi. Te man dama ñemee concurrence. Man dama ñemee concurrence. C'est-à-dire boo nekkee góor nekk ci benn koñ boo xamante ne nii, milieu sport boo xamante ne nii, sa rak day góor la ak ñoo xamante ne nii da ngay dend ak kër sax ñoo xamante ne góor la ñu doon. Kooku yow mi mag waroo ñëw ci koñ bi di leen buntu xatal. Kon mieux vaut nga reculer, bàyyi boo yi nga xamante ne ku ci mel ni sa rak boo xamante ne yaa moom yéen a yeewu benn kër. Muy góor ci sama ASC koñ. Kon kooku man du ma ko xatal, muy tudd Pape Ibrahima Sarr, ñu koy wax ci yàgg. Waaw, kon kooku man du ma ko xatal naan damay ñëw góor gi di ko xëccoo moom place. Balaa loolu ma dem feneen xëccoo ko place, moo gën man ma bàyyee ko loolu noonu. Parce que ci koñ bi la nekk. Waaw.
Donc Gars yi ñoo ko déggandoo.
naan parce que nag ku ma déggal la nag.
Donc Eusèbe, loolu moo tax mu daal di bàyyi fii di Wogin dem jouer ji feneen. Eusèbe, bi mu jógee fi nga xam ne moom mooy ASC Cosaan fële ci Kër Cheikh, fan la dem rebondir?
2012 laa jógee Cosaan dem équipe bi naan Jubo.
Jubo, ASC Jubo.
ASC Jubo. Mais Jubo année boobu noonu la nawetaanu Diourbel yàqu, am problème. Après mu jeex quoi, saison prochaine bi ci topp. Si laa dem nag benn équipe bi ñuy wax ASC Lakale.
ASC Lakale mu nekk fële ci kër gu mag.
Ca kër gu mag. Di nuyu au passage Cheikh Bass Mbacké.
Cheikh Bass.
Waaw, moom mi nga xamante ne moom moo xool ba ma doy ko, mu yóbbu ma fa.
Macha Allah.
Waaw, te wax dëgg Yàlla moom aw ma daal loo xamante ne nii am naa fa xaar ma Yàlla wala genre wala di fa dute noonu noonu.
Ñu gis na ASC Lakale, c'est la consécration foofu avec Euzal, ndax dañu gis ne Euzal dafa gën a mature bi mu ñëwee foofu noonu. Bien vrai que ndaanaan la, mais bi mu demee ASC Lakale fële ci kër bu mag, dañu gis ne maturité totale moom moo am ci Euzal. Naka nga ñu mën a décrire ci parcours exceptionnel boobu nga def ci ASC Lakale boobu noonu?
Waaw, bien, gis nga nit buy dund sport, faaw mu gëm ko. Parce que c'est-à-dire man ñaanuma Yàlla di nekk ci nawetaan yi kese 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 kese. Man su ma sañoon, bu nawetaan jeexee, buñ noppalikoo benn 2 semaines wala benn 3 semaines wala benn un mois sax, championnat commencé. Pour di lancer appel ñëpp nag, que muy man, que muy keneen ak keneen, que képp koo xamante ne da ngay suivre football, bul jàpp ne nawetaan rek moo am Diourbel. Waaw, nawetaan am na fi, vacance bu jotee mën nañ ci savourer, béggee nice. Après bu nawetaan jeexee, nañ xool club yi, ah, ñu dem dugg ci club yi, dem defi compétir. Parce que man mi, j'espère que man loolu moom moo may sens. Parce que man bu nawetaan jeexee, su ma noppalikoo benn un mois boo xamante ne bu dëgg la, mën naa cee bañ a def dara. Mais su ma noppalikoo, damay dem ci équipe championnat yi, dem football, waaw.
Donc ñoo ko déggandoo, nee na gars yi dem découvrir les championnats régionaux. Donc am na doon na la nga xam ne lu am solo la, macha Allah. Donc Rakhou, mën nga ñu ñëwal ci parcours bi nga xam ne def nga ko foofu ci ASC Lakale?
Parcours bu grave sax. Ak Yàlla, parcours bu grave.
Ñaata trophée nga fa gañ? Parce que nee naa la moom fu mu jaar rek jël na fa trophée, macha Allah.
Waaw, loolu moom touche du bois moom. Loolu moom yaakaar naa may suñu borom la, mais di ko sante sama borom, di ko sante Yàlla, sante ko sama sëriñ, sante ko sama yaay, sama papa. Waaw, parce que lii tubaab bi wax naan seul le travail paye. Waaw, bi may dem Lakale, dute woon naa nag, dama démissionné ba pare war a dem Lakale, mais dama ne su ma demee du ma góolu, parce que loolu laa ba may dem, loolu laa yóbbaale woon sama xel. Ma ne non, ma toog tëdd nelaw, yeddaat sama bopp, ma ne pourquoi man su ma defee sama preuve du ma góolu? Bi may dem, maa ngi fa fekk benn gardien boo xamante ni moo nekkoon au top Diourbel. Waaw, maa ngi koy saluer de passage, monsieur Christophe.
Di ko bëggee, Christophe Ndaw.
Waaw, ma fekk ko fa. Bi ma ko fekkee, ma ñëw def sama entraînement, commencé entraîner nice, commencé régulier, nekk ak moom. Mu nekk nag gars bu cool, gars bu modeste, gars bu oyof. Bi ma fa nekkee ak moom, mu commencé compétition yi commencé, bi compétition yi commencé, ñuy dem ba ci biir, ñu may teg ci banc bi, may nangu lool di ci jàng ay leçons. Teewut man boo ma tegee banc, bu subaa man maa njëkk ca terrain ba entraîné.
Waaw. Donc moment bi nga xam ne Euzal jël nañ cage Lakale yi daal di koy jox mu nekk titulaire indiscutable ci ASC boobu, ban moment la woon ak lan nga doon yëg et c'était contre quelle équipe?
Waaw, boobu ma seet après suñu match ñu nekk Monaco. Bi ñuy Monaco di dóor par série. Boobu Christophe moo doon góol. Boobu man je me rappelle match boobu bokkuma woon sax. Bokkuma woon sax ci 18 yi. Boobu maa ngi ci kaw tribune bi, parce que man maa fa nekkoon ak yeneen ay Abdoulaye Ndoye ak Daouda Diop. Xam nga, mais match boobu, mais après par la suite match boobu bu weesoo, ma xëyaat demaat entraînement. Bon, lu ne dund naa ko fa nag, lu ne dégg naa ko fa. Mais garaaw mënut a ñàkk, football ak looloo ànd, football ak ki ñuy ŋàññi ñoo ànd. Mais teew damaa jàpp téye jàpp rek na dama bàyyi. Loolu daal moom ma jëmale ba tey ba fii ma nekk nii.
Ba tey jii Euzal daal di fay gagné ay trophées yu bare bare bare, macha Allah. Euzal, ñu gis ne bi nga jógee foofu ci ASC Lakale, da nga dem découvrir beneen ASC, les Jaunes Noirs de l'ASC Diadji fële ca HLM route de Gossas. Dañu gis ne Euzal moom équipe yu mag yi rek la doon kii, wala équipe yu mag yi ñoom ñoo soxla woon?
Non, équipe yu mag yi ñoom ñoo soxla woon Euzal. C'est-à-dire gars yi dañoo réere mbir rek. Mais tey jii nii naa leen wax loo xamante ne mosu leen ko xam. Moo di ne avant Diadji amoon na beneen équipe.
Muy ban?
Teen bu Mbàkke.
Teen bu Mbàkke.
Waaw.
Ak ban?
Jeex na. Man bi ma jógee Lakale, damaa jógee Lakale dem teen bu Mbàkke. Damaa jógee teen bi dem fële. Dem teen bu Mbàkke, waaw, teen bu Mbàkke laa jóge ñëw Lakale. Après ma jóge Lakale dem Jaaji, jóge Jaaji, ñibbi si waat Lakale.
Ñu gis ne bu mu demee ASC Diagne, j'espère que benn année la fa def, mu nekkoon année bu difficile nag. Parce que ñun ñëpp nga xam ne ay supporters la, ay fanatiques foot la, dañuy suivre nawetaan, gisoon na ne c'était une année vraiment très difficile ci sa côté.
Waaw, parce que
D'ailleurs même demoon nañ xool sa licence. Lan moo waraloon problème yooyu entre yow ak ASC Diagne?
Gis nga, Yàlla suñu Borom bu namee def si sa jëm rek, day am, day nekk. Parce que je me rappelle ba may dem di démissionner, di jóge Lakale di dem Jaay, amaana manqué woon naa conseil, xam nga. Mais bi ma demee, xam naa ne man dem naa, mais je ne suis pas à l'aise là-bas. Mais n'empêche que nag, comme te samay moromu góor ñoo fa nekk, fighting la laaj. Te moment boobu noonu Jaaji dafa waroon a dem phase nationale Ziguinchor, ma bokk ci. Mais teewut que man ma doon titulaire. Di nuyu au passage Cheikh Mané. Waaw, kooku moom suma waay la. Waaw, Cheikh Mané doon titulaire wala man ma doon titulaire, garaaw, parce que maa moom ñoo bokk Jurbel. Waaw, maa moom ñoo bokk Jurbel, te Jurbel benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. C'est-à-dire nag, nit ku nekk nag ak fi sa maay toll, parce que tey jii nii yow mënoo ne man dama laa bañ ba pare, saa boo xëyee ngay ñëw ci man wala man ngay ñëw ci yow. Boobu boobaa bañeel amu fa. Waaw, football ak kii yàq, j'espère que ñoo ànd. Mais football tamit dañ xam ne juum am na, parce que bu juum amutoon, ki nga xamante ne mooy dem si Yàlla si Diego Maradona du mës a dugalee loxo, du mës a dugalee but loxo.
Non, loolu talent la, c'est un talent boo xam ne moom moo nekk ci moom. Mais dañu bëgg a xam rax lan la defoon, ban bêtise la def.
Waaw.
Moo tooñ wala ASC Diagne moo tooñ ba ñu xotti licence, parce que
Man de, sama xalaat bu gàtt, waaw, sama xalaat bu gàtt, jàpp ma ne tooñ ma. Man jàpp naa ne man tooñ ma.
Chaîne bi, est-ce que mën nga ñu cee dikkal?
Si.
Nii la demoon, nan la demoon?
Si. Mën naa la wax tamit ku ma tooñ ci sama xel mu gàtt, man li ma jàpp.
Effectivement. Lépp Leer fi, parce que dañu ñëw à la découverte de Abdourahmane Ba nga xam ci moom lu bare bare.
Man su ma neexee. Léppay leer de. Léppay leer.
Donc ñu ngi déglu loolu.
Waaw, bon, match boobu ñu nag Naataange la woon. Naataange bu kër gu mag ak Jaaji.
Ak Jaaji.
J'espère que demi-finale départemental la woon, xaw ma demi-finale coupe maire. Waaw, foog naa yooyu la rek, xaw ma coupe maire, xaw ma départemental. Moom la woon, demi-finale la woon. Ñu ngi mën a woon Naataange 1-0. Après benn erreur am, benn bal bu ma jàpp. Bi ma koy jàpp, presque maa ngi ko jàppee ci bi ma passé 5 mètres 50 yi. Ci côté, sama côté gauche laa ko jàppee, wetu point de penalty laa jàppee bal. Bi ma ko jàppee, dama ko jàppee côté gauche, di orienté wu pour dem côté droite, pour relance petit out. Sama pied d'appui gauche bi ma teg, fi ma ko teg ci kekk laa ko teg. Ma def faux pas, glissé, benn tànk bi glissé, bal bi mu ko doon relance, bal bi bonde sama kanam. Attaquant Ndof naan bi, attaquant kii bi, Naataange bi.
Tafa Ngaan.
Tafa. Tafa, maa ngi lay siyaar di la bëggee. Tafa Ngaan contrôlé bal bi, génn ba mu génn 18 bi. Ma topp ko ba mu génn 18 bi. Bi ma ko toppee ba mu génn 18 bi, ma taxaw ëmb ko, mu tourné. Bi muy tourné, ma xam ne su ma reculer, bu fekkee damay law man da bu yëkkatee, man damay jël bal. Sama libéro mu ngi ca camp yi taxaw ak sama stoppeur ñu ngi ci biir camp yi taxaw, te man maa ngi def marquage di dem. Six bi débordé na, huit bi débordé na, latéral bi demoon na bu yàgg, latéral droite bi demoon na bu yàgg. Léegi kon moom man maa fa nekkoon. Xam bi Tafaa bi dóor bal bi, sama catu gaa nii la jaar, fii la bal bi daal, fii laa ko def nii. Sama libéro bi mbëkk, jóg di mbëkk, jotul bal bi. Muy seeni kebe, fekk moo nekkoon ci premier poteau bi.
G, waaw.
Waaw, à gauche. Moom moo fa nekkoon. Bal bi dugg, ñu ne man damaa maye.
Donc erreur dafa def li naan une alconada, mu nekk benn faute ba nga xam ne les gardiens de but ñoom ñoo koy def. Donc loolu moo doon problème bi.
Loolu moo doon problème.
Gars yi xot sa licence.
Gars yi, ki ko xotti, man yëguma ko sax. Man mun naa ne depuis bi ma commencé football nawetaan, musuma délégué équipe laa la ko ne musa toog ñëw ne ma nii ngay remplir les licences. Loolu tamit war nañ ko bàyyi, war nañ ci bàyyi xel bu baax au nom de fële ne waa ODCAV. Loolu na ngeen ci bàyyi xel, parce que sensibilisation boobu dafa baax. Parce que après man bi loolu xewee, dañ ne ma man dañ maa aj. Ma ne leen ci lan lañ ma ajee? Ñu ne ma parce que sa licence bi Ni nga ko kiyee baaxul ba pare da nga ko xaw ma lan. Ma ne leen mais man licence man remplir ma, man musuma remplir licence.
Loolu dinañ ci ñëw incha Allah, dinañ dem seeti ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllum licence yeeg yooyu fële ca ODCAV bi Diourbel. Donc Eusel bi mu jógee foofu dafa ñibbisiwaat automatiquement fa nga xam ne moom mooy ASC Lakale. Lan la ko Lakale defal ba mu jël xolam bi daal di koy ubbil ASC bu neex boobu, macha Allah?
Lakkale ngor moo ma fa bàyyi. Mais du alal, du xaalis, du dara. Waaw, ngor moo ma fa bàyyi ak Cheikh Bass Mbacke ak sëñ Tafa Gadiaga. Sëñ Tafa Gadiaga kooku waa ju baax la.
Effectivement, ñu
Waaw, sëñ Tafa Gadiaga, yow moom kenn nga ci man quoi, yow gis naa fi ma teg. Kenn du moom sëñ Tafa Gadiaga. Kooku nit la koo xamante ne ni ku oyof la quoi, bu baax la. Waaw, dañuy tamit président Lakale Youssou Niang, kooku tamit ku mat président la.
Macha Allah.
Waaw, franchement parler, ku mat
Donc ñu gis ne Eusel dafa dem Lakale daal di fay jëlaat trophée yi comme Mu nekk benn ndaanaan bu exceptionnel.
Comme d'hab, comme d'hab.
Eusel, bu ma la doon laaj match bi nga xam ne moom mooy match bi la gën a, à part bien sûr jaaji naataange boobu, bi la gën a métti ci sa àdduna ak match bi la gën a neex, yan match la?
Bon, match bi ma gën a naqare mooy match bi comme gars yi dañuy wax rek, comme jaaji fële. Mais dañoo jàpp ne man boobu damaa naqari, boobu naqari ma sax à 100 %. Parce que man dama ko jàppee erreur. Parce que tey jii nii amaana bu état pelouse bi, état pelouse bu normal, erreur boobu du am. Waaw, parce que j'espère que yow xam nga état terrain bi mel ci bopp 18 yi, gis nga ni mel, keneen ak keneen gis nga ni mel. Man loolu jàppee ma ko sax que ne daf ma metti.
Donc à part match boobu, ban moo la ci gën a métti donc kon?
Bon, bi ma gën a metti mooy Cosaan Youssou Touré.
Cosaan Youssou Touré.
Waaw.
Derby Kër Cheikh.
Waaw, derby Kër Cheikh ak Cosaan Jaloore. Cosaan Jaloore boobu moom marqué na ma trop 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 sax franchement. Muy Cosaan Jaloore kooku, match yooyu man match boobu dama ko doon yàkkamti quoi, Cosaan Jaloore, parce que match la boo xamante ne nii di nga fubal, bon, dina rythme, dina am ambiance, xam supporter dinañ ci gis seen bopp, ba ci délégué yi dañ ci gis seen bopp, waa ODCAV dañ ci gis seen bopp. Parce que match yooyu demoon na ba benn instant bu ñu doon tiré zone yi, ñu boole Cosaan Jaloore, day jar moodu moodu yi nekk réew mu fële ne supporter Jaloore yi wala supporter Cosaan yi. Demoon nañ ba benn instant ñun dañuy bëgg match boobu noonu. Am na benn année sax, année boo xamante ne ni moodu moodu yi kenn ku si nekk da nga yónnee benn jeu de maillot pour ñu sol ko ndax match boobu noonu muy Jaloore Cosaan, match bu neex sax.
Macha Allah, loolu yàgg na di am fii ci Diourbel, ndax bu nee nawetaan Diourbel ñëpp xam nañ na ambiance bi ci am ak neexaay bi, macha Allah. Raxu, tey su ma la doon laaj, d'ailleurs même da nga esquiver question bi sax, ñëwoo ci bu baax a baax, match bi nga xam ne moom moo la gën a frappé, moom moo la gën a metti, ndax lan moo waral loolu noonu, ak match bi la ci gën a neex ci sa carrière en tant que gardien de but?
Match bi ma gën a neex loolu championnat la.
Championnat régional.
Waaw, championnat régional.
Boobu c'était quelle équipe? Baol Centre ak kan wala Sawa?
Non. C'était Sao. Boobu Sao Bambey la woon.
Sawa Bambey.
Waaw, match boobu dañoo waroon a qualifier ñun, parce que dañoo demoon Bambey dóor ko. Léegi Bambey dafa soxla woon victoire pour bu ñëwee fi wala nul, te ñun ñu ngi soxla woon benn point boo xamante ni moo nekkoon suñu qualification. Malgré que match bi difficile woon na, métti woon na, bañ koy fubal ci biir weeru koor gi lañ koy fubale bi ñu demee ba pare. Bon, ñu am na coach boo xamante ne ni coach bu gëm boppam, muy Cheikh Diouf Gos. Kooku maa ngi koy nuyu au passage, di ko saluer.
D'ailleurs moom moo nekk directeur stade Elimane Fall bu Diourbel.
Moom bu entraîné ba koor gi nii da lay wax carrément jour nga war a def lii, mais entraînement yu intense yi ngeen doon def ci yooyu noonu ak koor gi nii, mënu leen da ngeen di woor ba pare di def entraînement yu intense. Mais ñun suñu wàll bopp, ñun joueurs yi suñu wàll bopp, ñun ñoo demoon ba benn instant boo xamante ne dañoo bëggoon mais coûte que coûte ren moom lii étape fii ñu toll nii dañ koy dépassé.
Daal di ñëw gañ li nga xam ne moom mooy Bambey.
Waaw, bi ñu ñëwee gañ Bambey, Bambey dañ ko recevoir fii nii bi ñu toogee ba pare. Waaw, parce que dañoo toog ba pare football. Match bu metti. Waaw, match boobu metti woon na trop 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 ci sama côté. Parce que li tax mu gënoon ma neex, dama présent woon. Dama taxawoon carrément ne leen ala kulli alin tey ñii duñu gañ.
Te nit ki moom, boo àndee sama ay say moromu góor, nga gëm sa bopp que ne kii, ala kuli alin lii tey lii nii tey sawaay kii tey du ma def lii. Ah, boo àndee say moromu góor yu gëm rek, loolu yóotu lu ne day am, incha Allah.
Effectivement, lu leer la wax, mais Ezel au moins sax am na benn bête noire ba nga xam ne fu mu ko fekk dugal ko. Suñ la doon laaj sa attaquant exceptionnel wala excentré wala ailier wala milieu terrain, ban joueur nga ñuy tuddal?
Kooku Laxaan Ndoye la.
Laxaan Ndoye Zéro, ñu koy ziar bu baax.
Zéro. Zéro, man sama carrière nawetaan instant bii nii fi mu toll nii, kenn rek moom, kenn rek a ma dese koo xamante ne gañoon moo ko ci nawetaan.
Muy kan?
Muy Pape Diouf.
Muy Pape Diouf. Donc équipe yi nga jot a daje?
Équipe yi ma jotal daje ñëpp gañ naa la.
Donc Laxat moom fu mu la fekk rek.
Laxaat moom tamit fu ma fekk dana ma dugal. Temps bi ma nekkee cosaan, joué naa Pape Diouf ñaari yoon, mais ñaari yooyu yëpp 2-0 la may doon. Te boo seetloo ci 2-0 yooyu yëpp, Laxaat am na ci deux bi wala mu am ci benn bi.
Donc dégg ngeen ñu wax Laxat au moins dina ko jox loolu benn bouteille bi nga xam ne Messi séddale woon nañ ko gardien de but yi. Ñu koy saluer de passage bu baax a baax a baax. Ñu ngi ci suñu dernier virage. Abdourahmane Sarr, dañu bëggoon na nga constituer ñu benn onze bi nga xam ne yow jot nga ko bokk ak ñoom benn terrain. Bien vrai que ça sera difficile, mais nga daal ñuy ñëwal ci onze boobu noonu.
Onze mel na onze Diourbel.
Onze Diourbel génne.
Ak a naqaree Ak a naqaree génne.
Ak ñoom. Waaw, mais au moins nga constituer benn onze rek nga xam ne ñii c'est des onze top ya nga xam ne defar une un onze top ba nga xam ne defar nga ko.
Ay ndaanaan quoi, ay kàngam.
Ay kàngam, macha Allah.
Non, wax lu grave nag.
Waaw, loolu nga essayé rek.
Loolu dina naqaree génne de.
Waaw, juste nga essayé loolu noonu.
Mais onze yi man maa koy créer sama bopp wala onze yoo xamante ne nii?
Mooy onze yi nga jot a bokkal benn terrain, nga joué ak ñoom en tant que say partenaires.
Ah ok, onze lakkale lay doon rek. Waaw. Temps bi ma nekkee ak Christophe.
Christophe.
Waaw, ak ay bon, bu Christophe ñu toog, man maa ngi góor, mais dañ daan teg onze boo xamante ne nii da lay leer na onze bi moom mooy dem.
Moo nekk ndaanaan ay Laxat Ndoye, ay Seydi Kébé, ay Daouda Diop.
Daouda.
Ah, ndaanaan yooyu ñu ngi leen di saluer de passage bu baax a baax. Ay Ibou, effectivement, le libéro bi nekkoon Sonacos.
Ay Moussa Gorom.
Merci beaucoup.
Moussa Gorom ñi Moom tamit maa ngi koy béggee quoi, moom sama waay la moom, mais damay nemmee ko à tout moment.
Borom ñi ngi effectivement. Kooku moom mooy Eto, moo nekkoon ndaanaan ba nga xam ne jaaroon na lakkale ak Bokk Jom. Raxu tey su la doon wax ci footballu Diourbel, les faiblesses, ndax footballu Diourbel gis nañ ne force yu bare, mais yan mooy faiblesse su footballu Diourbel actuellement?
Bon, footballu Diourbel dafa nagam. Waaw, faiblesse bi njëkkewul ci jour yi kese. Parce que bu ñu waxantee dëgg, tey jii nii ñi ngànk footballu Diourbel, ñoom seen wàllu bopp, ñoom ñoo war a njëkk a def nii.
Effectivement, c'est l'union fait la force, hand in hand go full.
Parce que ñoom ñi nga xamante ne ñoom lañ wax ne ñoom ñoo ngànk footballu Diourbel, mais dañoo war a def nii, mais waruñoo def nii.
Effectivement.
Looloo ñu sonal.
Loolu ñu sonal.
Parce que tey jii nii da nga ciy am sa grand wala sa père boo ruus yow, boo xamante ne nii da lay leer na moom ci ñu ngànk footballu Diourbel ci la bokk, mais au lieu que mu jël décision pour defar, mais day jël décision pour yàq. Mais ci biir yàq boobu noonu muy yàq, tey jii nii danaan sama doom de du ci bokk, xaaral ma indi ko fii. Am na ñoo xamante ne ñu ngay defar def nii, kooku dem fa di pour mu baax wala pour mu defar, nga gis ko ñu ne ko non non, bul dem, nangam ak nangam.
Donc loolu naan diviser pour mieux régner. Donc vous les autorités diourbelloises et aussi dirigeants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Diourbel, ñu gën a jàppale les jeunes talents yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Et aussi je lance un appel solennel pour ñu taxawal ñu suñu stade Elimane Fall bi nga xam ne moom kese moom la ñuy tiitaroo. D'ailleurs même la Sonacos de Diourbel day génn di dem di football yi. Donc doon na la nga xam ne lu triste la, lu amer la. Raxu, sa dernière question sur la chaîne KTV Sport, looy tàggatoo?
Dina bëgge yow, di bëgge KT Sport, di bëgge nag koo xamante ne nii dama koy sant di ko gërëm, muy sama yaay.
Yaay booy, macha Allah.
sama papa, sama yaay Ndeye Fatou Wade, kooku kenn la ci man.
Effectivement.
Amul lu mu deful ci man.
Lu wér.
Waaw, ku ma bëgg la, ku ma yëg la, mais sache que ne maman, je t'aime fort.
Macha Allah.
Waaw, di gërëm sama yaay Ajaratu Ndeye Ndiaye.
Macha Allah.
Borom Kaolack, borom Medina Baye. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay. Yow vraiment kontaan naa trop ci émission bi parce que rafetlu naa ko trop.
Merci beaucoup.
Parce que lii dafa nekk loo xamante ne nii, bon, lu rafet la, lu nice la quoi. Parce que tamit day tax gars yi gën a découvert, gën a jàppalante, gën a Suudewaat quoi.
Macha Allah, macha Allah. Donc yéen a ko déggandoo, kooku moo nekkoon Abdourahmane Sarr as known as Ezel aka Raxu. Moom la dalaloon sur la chaîne KTP Sport. Aussi di ziar sama jinne cameraman bi di Baye Adama Diop. Macha Allah, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. C'était votre émission Yoonu Ndaanaan sur la chaîne KTP Sport. Si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à liker et à partager au Fada du foot. Donc di leen jox dox daje ba beneen yoon, à la prochaine fois, pour découvrir beneen ndaanaan, ndax war nañoo dem ci kër nga xam ne mooy Papa Ndoye, Moïse Sow, Souleymane Konté. Donc ñu xaar loolu noonu, mais mercredi, n'oubliez pas que ni Ahmed Sakho moom la ñuy dalal sur la chaîne KTP Sport. Jaajëf, merci.
Ok.